Dinañ daje def ko, mais buñ si jógee aussi dinañ woote évaluer. Loolu moom mooy premier point bi, mooy évaluer li nga xam ne moom lañ jógee muy élection yi. Si évaluation boobu nag, li ñu njëkkee mooy wax si élection bi nu mu demee woon. Élection locale la woon, maanaam élection municipale, ñu doon tabb maire Mbacké. Ñun demuñu si parce que dañ ñu recalé. Ñu daal di ñëw soutenir benn candidat mu tudd Gallo Ba. Ñu toogoon fii waxtaan ba juboo si ñun ñëpp ni moom moo gën si dëkk bi, te en tout cas daal majorité bi àndoon na pour ñu jàppale ko. Alhamdulilah nag ba Yàlla def moom mu gañe. Waaw, ñu koy féliciter bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla yen bi oyof, parce que comme ñun ñoo ko fal, donte bokkuñu parti, bu réussir mission ñun ñoo ko réussir parce que ñoo ko fal. Bu fekkee dafa am échec aussi, ñun tamit ñoo échoué, parce que su boobaa bokk nañ si ñi nga xam ne ñun ñoo convaincre nit ñi bañ mën ko voter. Kon li ma waxoon sànq laay waxaat rek, ñu ngi koy ñaanal Yàlla sàmm ko ba yen bi oyof si moom, ba lépp loo xam ne tamit mbëbën na ko si Mbàkke mu mën ko réaliser. Waaw, léegi nag élection bi yombul woon parce que dañuy départ si nombre d'inscrits, parce que boo xoolee fii Mbàkke, 41 176 ñoo fi inscrire woon. Waaw, mu daal di nekk 40,001 ak ñaar ak 176 si olof su ma juumul. Waaw, léegi nombre de votants yi ñi voté daal di nekk 20 218, 20,218. Bu dee bulletin ni li nekk 101 valablement exprimé yi, mooy ñi nga xam ni seen vote baax na, nekk 20 117, mooy 20,117. Waaw, loolu nag foofu tamit def na ñu taxaw fa seetlu, parce que benn liñ mën a wax foofu mooy bu fekkee inscrits yi ñi bindu woon 41 176 la, 20 117 voté, kon am na 21 059 ñoo xam ni voté wuñ. Ñi bindu maanaam ñi si ëpp voté wuñ. Waaw, xam nga loolu jàngat am na si. Loolu nag jàngatu politique la. Waaw, peut-être fii dañuy signaler grande ligne rek, mais liñ si war a wax dëgg, peut-être dañuy toogaat réunion ñu exploiter ko, xool ñii nga xam ne voté wuñu nan la ñuy mën a ñun dem si ñoom pour ñu mën a voté wala ñu mën ñu voté. Loolu xam-xamu politique la, ay stratégie la. Beneen bi si des moom mooy bulletin nul yi 101. Waaw, kon lii tamit mi ngi wane ni Mbàkke ba léegi am na ñu mënul voté. Waaw, kon tamit ñun suñu rôle tamit war nañ ko def, mooy fexe ba suñuy électeur mën ñu votel ba pare, voté boo xam ni tamit vote bi day baax. Nga boo nee man Mor Khoudia laa bëgg a votel, soo demee jël bulletin Mor Khoudia bàyyi ko ci poubelle bi daal di ñëwaat, kon vote boobu baaxul. Waaw, wala nga daal di ñëw jël sa enveloppe daal di ci dugal ñaari bulletins yi bokkul, boobu tamit baaxul. Waaw, kon loolu am na luñ ci war a def. Beneen bi ci des liñ ci mën a waxaat moom mooy Benno Bokk Yaakaar jiitu na largement. Waaw, am 8227 voix. Bokk Gis-Gis moo stop. Bokk Gis-Gis ñu bëri xamuñu ko, Pape Diop lañ xam, mais Abdou Mbacké Ndaw ci Bokk Gis-Gis la demee woon. Kon Abdou Mbacké Ndaw moom moo am 3889. Waaw, Yewwi Askan bi topp si. Su ñu nee Yewwi Askan bi nag, moom mooy coalition Sonko ak Khalifa Sall, mais ku ne xam na ni fii Abdou Karim Fall moo ko jiite woon, mu am 1789 voix, jël troisième. Diisoo si xarne bi, Fall Mbaye ñëw am 1058 voix, jël quatrième. Wàllu Sénégal PDS am 987, jël cinquième. Gox yu bees mooy Moustapha Diop am 932. UCS mooy si Ladlo defe naa su ma juumul, jël septième, am 690. Dem nañ ba 13 daal, mais fii laa yam si kii bi. Léegi Benno Bokk Yaakaar am 51 conseillers, parce que boo voix yi fii li mu lay jariñ rek mooy nga mën a am ay Ay conseillers. Comme scrutin bi ñaar la, daa am majoritaire, am proportionnel. Majoritaire moom mooy raw gàddu. Majoritaire bi 34 conseillers la woon. Boo rawee rek, boo jiitoo, même boo jiitee nit ku benn rek, da ngay jël 30 34 yooyu. Kon Benno Bokk Yaakaar dafa am 34 conseillers si raw gàddu bi, ba pare nag dem xëccoog gars yi 42 yi si des, mu xëccoo koog ñoom. Boobu pourcentage la, ku si nekk li nga am si la ñuy xool sa pourcentage pour kii la. Kon Benno Bokk Yaakaar bi mu amee 34 yi, dafa amaat 17, kon moom am na 51 conseillers. Bokk Gis-Gis ñëw, comme majoritaire bi amu si dara, 34 yi raw na leen. Benno Bokk Yaakaar jël na lépp, ñoom amuñu fa dara. Léegi ñoom 8 lañ am. Yewwi Askan bi am 4 conseillers, Diisoo si xarnu bi mooy Fall Mbaye am 2 conseillers, Wallu Sénégal 2, Gox yu Bees 2, UCS 2, Nay Leer 1. Ñi si des ñëpp daal am nañ 1. Kenn donc moo si am 0 conseiller, mooy xaw ma est-ce que du Baska, xaw ma jombaxut, ah Baska, waaw. Parce que ñi am 100, 180 et quelque sax am nañ conseiller, ñi am 100 et quelque sax am nañ conseiller, waaw. Loolu nag boo gisee résultat yi di nga si am rëcc tuuti, parce que ñun bu ñu demoon, yaakaar naa ni nañ def résultat, waaw, parce que nous étions bien, très bien parti sax, waaw. Mais lii la Yàlla dogal. Léegi fii liñ fiy wax aussi si jàngat bi, Benno Bokk Yaakaar 8227 si ñaata sur 20 117. Loolu li muy tekki mooy Benno Bokk Yaakaar ba léegi dafa minoritaire fii si Mbacké, waaw. Loolu lay tekki. Ba léegi ni mu fi meloon rek noonu la fi melaat. Mais si biir 8000 yooyu tamit du waa APR kese, am na ñeneen ñu fi nekk, waa opposition baa ngi si, ñun opposition lañ bokk te bokk nañ si 8000 yi, keneen ak keneen mi ngi si, waaw. Loolu nag am na lu bëri yoo xam ni jàngoro politique la yoo xam dinañ ko si def tamit, waaw. Léegi loolu fu mu ñuy jëmale moom mooy ñun si laay duggee si deuxième point bi sax, mooy suñu taxawaay bi ñu war a am en tant que parti d'opposition, parce que Ànd Jëf lañ nekk, ay opposants lañ, dañoo am suñu parti politique, am suñu gëm-gëm, am suñuy responsabilité yoo xam dañ ko war a def, am suñu autonomie, kenn moomuñu, waaw. Yàlla dafa defoon rek ñuy dugg ci élection, mënuñoo ñàkk bañ a participer ci élection. Ñu dem nag ànd ak benn leader, waaw, leader boo xam ne wax dëgg Yàlla alliance bi ñu defoon, li ñu ci waxoon yëpp respecté na ko. Ñun amuñu dara luñ koy ŋàññ, waaw, parce que dañoo ànd ak nag moom sans condition, parce que ñun ànd ñoo moom ni ko dañ ñuy defal lii wala defal ñu li, déedéet, sans condition, waaw. Ànd nañ, liggéey nañ, liggéey bi jeex na. Jàpp naa ni dañoo war a taxawaat suñu taxawaayu bopp en tant que parti, waaw. Léegi loolu bokk na ci li nga xam ni moom moo waral waxtaan bi, waaw. Kon daal à partir d'aujourd'hui moom nañ jàpp ni Ànd Jëf demoon na def alliance ak Benno Bokk Yaakaar pour élection locale yi, mais bi si nii tey alliance boobu dañ na. Léegi lan moo fi nekk? Ànd Jëf day demal boppam pour préparer les prochaines élections législatives. Loolu leer na, waaw. Loolu moom moo fi nekk. Loolu nag suñ ko deful sax dañ ñu ko war a laaj. Xam nga tax ñu war ñu ko laaj? Parce que dafa am ñun loo xam dañ ko def, waaw, mu jaaxal ñu bëri, mais ñi muy jaaxal mooy ñi nga xam ni seen intérêt rek moo leen tax a jóg, waaw. Parce que politique, yaakaar naa li muy tekki mooy fexe ba defar sa gox. C'est l'art de gérer la cité. Sa cité nooy fi nga dëkk, sa dëkkuwaay, nooy fexe ba mu baax, nooy fexe ba mu amuy hôpital, nooy fexe ba yoon yi baax, ba mbalit yi nit ñi am fuñ ko tuur. Loolu moom mooy politique. Ku mën loolu, ku feebar si koñ bi wala koo mën a dimbali nga dem dimbali ko, loolu mooy politique. Mais boo demee ba nga xam ne man dama far fii, kee moo baax, waaye comme fii laa far rek kenn du ko voté, wala comme fii laa far léegi kee day lu mu def dañ koy yàq, déedéet, ñun nekk defuñu politique noonu, waaw. Si noonu la ñu ànd woon nag. Loolu nag jeex na. Léegi ñu ngi suñu ñëwaat nañ suñu camp, waaw, di continuer suñu liggéey pour mën a bokk ci élection législative yi comme ni ñu amee woon yéene def ko ci élection locale yi. Loolu nag ça ne veut pas dire que ni dañuy abandonner le maire, non, non. Comme ni ma ko waxee sànq, ñun ñoo ko fal. Xam ni doo ko fal ba pare di ko yàqal.
Waaw, ñun nekkuñu fi pour di yàqal kenn wala pour classe, non non. Waaw, au contraire, incha Allah dinañ ko accompagner si liggéey bi muy liggéey bu baax a baax. Suñ si gisee loo xam ni war nañ ko si mën a indi, dinañ ko def. Waaw, suñ gisee lenn loo xam ne aussi war nañ ko mën a ŋàññi, nañ ko def. Waaw, mais comme yeggaguñ foofu, dañ koy ñaanal mu réussir mission bi, ndax bu ko réussiree, ñun ñoo ko réussir. Waaw, loolu moom mooy wax ji si point boobu nga xam ne moom moo nekkoon alliance bi nga xam ne moom lañ defoon ak Benno Bokk Yaakaar. Waaw, beneen bi si des moom mooy élection yi législative yi. Waaw, di wax gars yi ñu mobiliser wu waat. Waaw, fii yaakaar naa ni responsable yaa ngi fi, même bu fekkee am na ñu bëri ñoo xam ni teewuñu. Waaw, mais lii réunion d'information la woon rek pour ñu taxawal suñu position, wax ñi ni ah, fi ñu doon xaar démb kat, fi ñu nekkoon démb foofu lañ nekk ba tey. Jógewuñu fii dem di seeyi si fenn. Waaw, wala ñuy dem di comme ni ko gars yi defee di transhumer. Loolu ñun du nekkuñu si yooyu. Waaw, suñu liggéey ñi ngi si, ñi ngi continuer di opposé wu comme tout parti politique. Li nga xam ni moom mooy objectif numéro un moom mooy dem ay élection, te bu demee élection pour gagner ko. Waaw, kon suñu taxawaay dëgg moom mooy actuellement nii préparé wu pour mën a dem si élection législative yi, mën a gagner député yi nga xam ne ñoom ñooy nekk fii nii si biir Mbacké. Loolu moom moo si nekk. Léegi élection yi li si des bëreetul, c'est dans 6 mois. Waaw, comme ni ñu ko waxee woon rek, am na ñu naan ay dàq ak, mais yooyu yëpp ñun suñu yoon nekku si. Waaw, ñun moom ku ñëw fekk ñu si, kuy dem tamit bàyyi ñu si. Waaw, comme li ñu ko waxee sànq, nous sommes un parti très organisé sax. Suñu li ñu liggéey, suñu liggéey li ñu war a def dañ koy def. Mooy lan? Fexe ba bu élection yi jotee ñu ne ah, ñun kat pare nañ. Waaw, ay alliance rek ku ñuy àndal si élection yeeg yooyu tamit waxaguñ ko. Waaw, ñun liñ ñor dëgg mooy fexe ba taxaw pour mën a dem si suñu liste bopp. Loolu mooy li nga xam ne moom moo ñu ñor. Waaw, mais ay koo leen di àndal si législative yeeg yeneen yooyu est intéressé wuñu. Li ñu intéressé mooy suñu parti taxaw, gën a renforcer waat parti bi, gën a massifier, dugg si askan bi, wan leen suñu programme, jaay leen suñu parti pour ñu mën a ànd ak ñun. Loolu mooy li nga xam ne moom mooy moom mooy moom la moom la ñuy moom la ñu bëgg a def.